Le discours, dañ la koy jàngal booy def Sciences Po, dañ la koy wax: le discours est le bâton de guerre de l'opposant, mais le bilan est les moyens de se maintenir au pouvoir. C'est comme ça, et j'espère comprendra qui pourra, comme dirait l'autre. Bu nu ñëwee nag ci li nga xamante ni si.
Mais c'est yow li ngay wax gars yi, c'est le haut niveau en français, il faut nga teg ko ci wolof. Parce que quand tu as affaire à des ministres qui disent que ñoom ministre lañ lundi ba vendredi.
Waaye ministre bi dafa fàttali ne bu demee mission bu 5 jours boo xamante ni vendredi la quitté.
Per diem bi.
Per diem bi du tukki bi li muy liggéey, il le fera samedi, dimanche, lundi ba mardi.
Te dañ ko ciy fay.
Waaw, mais bon, loolu je préfère sax, xam nga, Birame Souleye, je pense dafa doon un homme émotif. Il parle toujours sous le coup de l'émotion. Loolu nag da nga ko koy jagleel. Ñu bari dañ ko koy wax ni ko bul di waxateeg nangam sangam, mais da nga ko koy nangul. Il faut être Birame Souleye pour dire certaines choses. Et dem na boo déggee yenn yi da nga koy xalaat. Jóob la sant, ma sant Njaay nag, mën naa koo sànni xeer. Ah grand, bul di waxeeti noonu. Ah, bu ko defee, li nga xamante ni moom laa doon wax mooy boo nekkee ci kujje, li lay lii sa ngànnaay mooy kaddu bi ngay tenir, discours bi. Waaye boo demee ba fallu, li lay permettre nga yàgg ci bopp réew mi mooy bilan bi ngay teg. Loolu ku ko xam da nga xool na ngay doxee la la ca war. Lii ñuy wax nag par rapport au plan de redressement, redressement bay baat bu diis ci action bi koy teg tamit diis. Donc du da ngay tëb tëb rek def redressement. Am na lu jiitu redressement, am na consultation yu war a jiitu, am na waxtaan yu war a jiitu. Ça demande beaucoup de courage de le faire, mais il y a toujours un préalable, maanaam day am lu jiitu ci nga waajal nit ñi. On gouverne un pays avec ses réalités. Réew boo koy doxal, da nga koy yor ak ni mu tëggoo. Ni mu tëggoo nag, waxtaan daf ci bokk, diisoo daf ci bokk, ndax liñ la jox te muy bokk moomeelu ñëpp du sa moomeel ba tax loo jàpp ni yell na nga def ko ci. Am na décision yoo xam ne boo koy jël, ça engage une génération vers la relève. Loolu boo koy jël, da nga ci war a waxtaan ak ñoom ba pare doog a jëm ci loolu. Et j'espère que dinañ ci jaar fi ñu ci war a jaar. Li nga wax nag par rapport à l'énergie, Sénégal munoo wax industrialisation te suñu coût énergie bii, maanaam courant li muy jar, muy continuer di ko jar, dafa cher.
Moom la département américain wax sax par rapport ak.
Fii ak courant wàccul, fii ak courant wàccul, ñu changer en premier le discours bi ci kaw, le discours de va-t-en-guerre bi ñuy teg, parce que Diomaye, le président Diomaye Faye, li mu jëlee États-Unis daf ci wax wax bu am solo. Sénégal amuñ lu muy stabilité.
Kese.
Stabilité, dal kese la Sénégal am. Du suñu gaz moo ñuy développé, du suñu pétrole moo ñuy développé. Bu nu ko gëmloo wii nit ñi, ñu ngi leen di nax. Yaakaar ci suñu bay bi moo ëpp solo fuuf li ñuy xaar ci pétrole ak gaz. Boo ko waxee nit ñi nag, ko xamul fële lay toog jàpp ni am nañu pétrole, am nañu gaz ak réew mi dafa war a naaw. Dafa bokk ci lu mën a ñoŋal koom-koom bi, mais mënu koo defar, parce que bu dee yow li ngay dundee, li ci ëpp, 100 boo jël, 99 yi bitim réew lay jóge. Yow mi mën a goo suqaliku, te mbas mi fi jaaroon muy Covid 19 wan na la ko. Ngir nga mën a suqaliku nag, jóg ci kaw dëggantaan, dafa am loo war a régler ba mu jàll, muy pacifier l'espace politique, les discours de va-t-en-guerre yi susceptibles de violence et de perturbation, lu mën a déstabiliser réew mi, nga fexe ba loolu noonu dootul am. Les gens s'opposent dans d'autres pays, terewul réew mi daal di am stabilité. Ba pare régler cette arme mexicaine là bi nga xamante ni moo nekk ci seen wet. Ku jug wax, ku amul fooy waxee, taal sa réseaux sociaux, wax ay wax yu rëy. Loolu il faut ñu régler ko. Bu ko defee, les agropoles que l'on dit que c'est des projets de Macky Sall, que c'est des projets de Idrissa Seck, li am solo mooy mu doon projet buy jariñ Sénégal. Nga régler notre coût de l'énergie. Suñu courant dafa cher. Bu nu ko wàccee ba pare, ndax gaz bi ñu am mën nañ ci créer alternative fuel bii di dawal courant bi, te loolu moo ëpp solo. Bu nu régler ba créer ci gaz bi alternative fuel bii nii, nga xam ne jëndeetuñu ko, sunu gazu réew la ñu am, coût énergie bi dina wàcc bu baax a baax a baax a baax. Ci gaz bi mën nañ ci defar ay centrale de production d'urée, ay usines yuy defar urée bi nga xamante ni moo jëm ci gën a ñoŋal mbay mi, muy engrais bi.
Bu ñu amee une production locale ba am lu ëpp, xool lu ñuy yóbbu ci ZLECAf, la sous-région et tout cela. Mais li nga xamante ni si am nañu ko, ñu ñoŋal suñu bay te ñu xool li ñuy bay, bañ a jël mbay mi rek yamale ko ci gerte. Le président Abdoulaye Wade a vu juste, xam na ni bay gerte ba produit commercial la boo xamante ni si colon bi moo ko fi indi woon parce que daf ko soxla. Tax loolu ñu bëgg koo approprier, daal di gental suñu suuf si. Man, j'ai vu ci TikTok nit koo xamante ni si dafay bay ananas. Pot de fleur la ko bayee, mu ni mun nañ ko développer. Am na kuy bay pomme fii, ay pommiers yu daw.
Maman Africa.
Am na koo xamante ni si mu ngi bay fraise, dañu jàppaloon ni munul nekk. Donc am nañ lu ñu mën a diversifier. Boo ñëwee ci riziculture bi, ñu ngi bay ceeb. Dafa am noo koy dooleelee, am noo koy accompagner, tegal ko marché bu muy inondé ba nga xamante ni si réglé nga problème mu dund, waaye réglé nga problème mu énergie. Bu ko defee, stabilisation bi nga xam ne réew mi am na ko, doon un pays stable, tax industrie yi mën a prospérer ci biir réew mi. Ba pare ñu xool département yi, les régions, fu ci nekk li fa mën a nekk. Bokkoon na sax, je pense, ci plan bi nga xamante ni waa Pastef ñu ngi ko doon wax, mais ñu développé ko. Mais c'est comme ça. Bu ko defee, yaa xayti yow di nga am réew moo xamante ni si dina jugandoo ci fànn yu baree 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 bari. Bu ko defee, doo dégg ku la naan sama koom-koom lii mooy locomotive bi, lii moo koy càllale. Da ngay am koom-koom goo xamante ni ci wàll wu ne lay jóge, dootul doon lii moo koy porter, parce que économie bu amee lu koy porter, bu loolu suuxee rek la ci chaîne ba yépp day yàqu.
Très bien.
Waaye bu dee da nga koo teg mu doon koom-koom boo xamante ni si bu ci pàcc bu nekk dafa am autonomie, dafay tax gàllankoor du yomb ci koom-koom boobu. Et puis ñuy éviter, nos dirigeants ñuy éviter les hommes d'affaires kii nguur gi la doon àndal. Xanaa xamoon ni loolu moo tax tey jii da ngay gis usines yoo xam ni wala ay centre, ay entreprise yoo xam ni ci régime lay nekk, ci benn régime lay prospérer, bu beneen régime bi ñëwee mu dee. Du ñu créer ay champions en fait. Comme fekk tey jii nii un Sénégalais comme Serigne Mboup, président bi falu daal di koy jàppale. Dañ naan non, moo doon jaay Ablaye Wade ay oto, xaritu Macky Sall la woon. Dama koy étouffer, il faut ma créer sama ay nitu bopp. Li nga am da nga koy propulser tout en ouvrant la porte. Du tere nga ubbi buntu pour ñeneen mën a ñëw, nga mën a créer ay nit. Moo tax man du ma mën a toog ci jotaay bu ñuy wax ci koom-koom ba jóg te du ma citer Abdoulaye Wade. Le fait de dire que j'ai créé des milliardaires, loolu dafa am solo. Dama créer ay milliardaires, mais moo gën dama créer ay pauvres. Moo gën dama appauvrir nit ñi, dama sonal nit ñi, dama leen xoqatal ba ñi amoon koom-koom sax daal di gàddaay dem ci yeneen dëkk yi.
Am na solo.
Il faut ñu revenir à la raison ci yu baree bari. Loolu mooy permettre tey Sénégal mën a suqaliku dem ci kanam ba dootuñu jël suñu ay ndaw di leen yóbbu yeneen réew ngir ñu fay witt ay tool. Xanaa bala ngaa witti ji ay tool, yow boo amee ay tool, wittal ko sa bopp. Récolter ko sa bopp. Am marché boo ko jaayee, am koom-koom goo def ci sa gafaga. Bu ñu neetee salon de l'agriculture la ñuy ubbi, mais ñii ñëw ñëpp gaare ñii seen ay Range Rover, ñii gaare seen ay V8, parce que dinañ li ñuy bay, li ñuy liggéey ci wàllu mbay, dinañ gis koom-koom gi.
Am na solo, am na solo.
C'est ce qu'il faut faire. Mais waruñ ñëw taxaw ci jafe-jafe yoo xamante ne à chaque fois ñu koy indiwaat. Ba pare, j'invite nos autorités à avoir un discours d'espoir, un discours rassurant. Ñu bàyyi di jël discours yu tiitalaate, parce que du askan bi rek ngay tiital, mais li ngay wax, c'est au niveau international.
Très bien.
Bailleurs yeeg ambassadeurs yeeg ñëpp a ngi taxaw di jël ay notes d'information di ko yónnee seen réew yi. Il faut nit ñi booy wax ngay wax un discours boo xamante ni ça rassure le peuple, un discours d'espoir buy dalal xel yi. Mais saa yooyu wax tiital askan, loolu baaxul ci un leader.
Am na solo, merci beaucoup.
Te le niveau du débat est trop bas, dafa suufee. Moo tax saaga yi bari ak xasante.
Am na solo.
Parce que am na ñoo xam ne bu ñu demee ci waxu xam-xam rek ñu génn ci.
Génn ci.
Dootuñu ñëw. Mais pour ñuy mën di maintenir seeni intervention, faaw ñuy saaga di xas.
Am na solo. Bëggoon naa bu fekkee élément bi yemb na as ñu may ma élément boobu noonu, après ñu mën a dellu si waat ci plateau bi, continuer li nga xamante ne moo di débat bi. En attendant, président Lamine Gueye, ñu ngi woon ci li ñeel wàllu plan boo xamante ne ñu ngi xaarandi ñu dévoiler ko bu baax a baax, waaye nag ci la nga xamante ne jotoon na ko wax démb ci conseil des ministres bi ak li ñeel wàllu équité jëm ci mbiru chômage bi itam wax na ko ngir xeex ko ak la mu bëgg a teg.
Waaw, ñu nuyu sunu imam bi, imaamu Kédougou, imam Amadou Anne.
Nee na ma saa yu julee tàkkusaan ba pare mi ngi ci télé bi, du raté benn émission. Ñëwoon Dakar, maa ngi koy nuyu ak gars yi, sama gars yi mu nekkal yëpp fi mu toll nii ñu ngi cité de leen ziar bu baax.